C'est important.
Mais gis nga li nga xam ne daf ci am. Ci départ par exemple, parce que da nga tudd français yi. Mais dafa am conséquences yi nga xam ne sécurité bi ñuy wax daf ci am solo. France dañu amoon benn centre d'écoute bu nekkoon Rufisque. Centre d'écoute boobu daf doon permettre Atlantique bi yëpp ñu koy baliser, di xam li fi xew, parce que sécurité la stratégique. Bi ko Sénégal nangoo, dañ ko yóbbu Mauritanie gi à côté. Amoon nañu ñoom benn avion Falcon 50 ba nga xam ne day def surveillance maritime ak rayon d'action ba nga xam ne que daan renseigner Sénégal ci bateau pirate yi, te dañ ko soxla woon ci suñu pétrole ak gaz bi nga am nañ ko ci géej gi, mais dañ ko soxla woon aussi ci trafic de drogue ak trafic international du terrorisme wala des questions de sécurité. Daf ñu doon renseigner. Sénégal demoon na di faajal, di waajal boo xam jënd benn avion Casa 295. Avion Casa boobu, rayon d'action moo gën a tuuti Falcon bi. La Falcon mën a indi ci information ak précision, avion boobu mënu ko. Kon armée sénégalaise am na ay gëtëm lu ci manqué ci surveillance bi doon def ci côte bi. Kon loolu président France doon nañ ko may.
Loolu am na solo.
Donc yooyu yëpp. Mais avion boobu dañ ko yóbbu Mauritanie. La tax Mauritanie du réew moom boppam.
Ankay.
Bu kumbay bañ sàmbay nan.
Waaw, ñoom ñu jël.
Ñoom ñu jël, ñun ñoo bëggul. Ñoom ñu jël.
C'est ça.
En quoi ça peut déranger que nga am ak nit ñi, ñu jox la cër, nga liggéey ak ñoom, nga moom sopp ñu moom seen bopp, ku nekk am loo ciy jëriñu? Mais boo dikkee nag di wax ay slogan naan te souveraineté, kan moo fi wax souveraineté ci àddina bi? Ni ñu koy waxee, waa Sénégal yi ñoo koy wax, am déet? Waa Mali, am déet? Waa Burkina Faso, am déet? Waa Niger, am déet? Ak waa Venezuela. Est-ce que ñun dañoo bëgg a mel ni réew yooyu?
Non, du tout, du tout.
C'est-à-dire aussi da ngay yéene sa bopp.
Raw nañ leen lu bari.
Da ngay kon nag bu dee yow li da nga topp ñi nga xam ne yaa leen raw wala ñi bëgg a mel ni yow, ngay jéem a topp, ngay jéem a roy ci ñoom, yaa ngi bëgg a dellu ginnaaw.
Yaa ngi bëgg a dellu ginnaaw. Alors président, dañuy avancer, wax nag sur la question des libertés. Vous n'êtes pas sans savoir que il y a eu un moment beaucoup d'arrestations, surtout ci ay délits d'opinion. Ñi ñu ci bari bari ñu tëj leen ci kaso bi. Nañ ci liñ Badara Gadiaga moo ci mujj, les Assane Diouf, Abdou Nguer, Moustapha Diakhaté bërki démb la génn ba def conférence de presse, Bachir Fofana itam génn na. Yow moom, il fut un moment chaque jour ñu woon na ne ndax dañ laa convoqué, te it convoqué woon nañ la fi ci cybersécurité. Alors Sénégal dañu tolloon fu nga xam ne jàppoon nañu ne avec l'avènement de ce nouveau régime, bu ñu ñëwee ak li ñu dund, loolu yëpp dafay jeex, mais malheureusement ce n'est pas le cas. Ñu ngi gis la même chose.
Waaw, vraiment loolu mooy tax ba man ñii duma leen mën a baal lu bari, ndax dañ ñoo jaayoon liberté, jaay ñu démocratie, jaay ñu état de droit, jaay ñu justice, ba nga xamee ni ku gëmul woon seen i waxeet dem nga ba bëgg a gëm li ñuy wax ci loolu ni ak lu mën di xew, xëy na liñ doon li ñuy dig nii ci démocratie ak liberté ak état de droit daañ ko jëfee. Mais ñoom Yàlla da leen nattoo leen lu ñu masoon a wax, Yàlla dafa leen nattoo ñu def safaan wa. Moo tax bés bu Yàlla sax ñu leen di génneel ay vaar, ay vidéo yuy wuuteeg li ñu doon wax démb ak barki démb. Loolu mooy seen problème. Affaire liberté yooyu ngay wax, état de droit, tey réew ma nga xamee ne Sénégal fait partie ci réew yi nga xam ne ñoom la liberté d'expression dañ ko salfañe. Ku wax ñu jàpp la, ku wax ñu convoqué la police ci lu ko jar ak lu ko jarul. Wax nga fi dañ ma convoqué, mais xam nga ni bañ may convoqué, man may dem ay ree ma yóbbu. Ak keneen ak keneen.
Mu jaaxal ñëpp sax.
Mais ñu gis ci ay nit ñi nga xam ne ni dañ leen di jàpp ci loolu nii dafa teguwul ci yoon te xel da koo munta nangu. Mooy ñi nga fi lim. Badara Gadiaga lu ko bàyyi ci kaso bi? Abdou Nguer lu ko bàyyi ci kaso bi? Assane Diouf lu ko bàyyi ci kaso bi? Ah, Moustapha Diakhaté mi ngay wax, ñaata temps la def ci kaso bi? Bachir Fofana ñaata temps la def ci kaso bi? Ci la nga xamee ne waru woon a nekk. Non seulement waruñu woon a yendoo police, mais waruñu leen a yóbbu kaso. Te lan moo ci nekk nag aussi, il faut aussi que wax ji parfois dafay xaw a jafe trop, mais il faut ñuy wax ale kala ji. Il faut que justice bi xam seen place.
C'est important.
Te moytoo nekk bras armé nguur gu mën di doon.
Très important.
Man je suis à l'aise pour wax ko. Parce que nag aussi defe naa ni sama parcours fii xam nañ ko.
Tout à fait.
Dama jàpp, dama bëgg nit ñi di dellu léeg-léeg naan Madiambal lu mu waxoon en 1993 ndax dafa wuuteeg li mu wax en 2025, ak ndax li mu bindoon 2020 93 ak 94, 95, 2000, 2010 ak la mu waxoon ndax daa wuuteeg li mu wax tey en 2025. Du mës a am. Man jombale naa sama bopp kenn di ma vaar may sëgg wala samay nawle di sëgg. Kon dama bëgg ñu constant logique. Gis nga tey Moustapha Diakhaté wax na ko démb ci conférence de presse boobu ngay wax.
Il a stigmatisé la politique pénale du parquet. Et il a raison. Il a parfaitement raison. Xam nga la moo tax? Le parquet de Dakar aujourd'hui s'érige en, disons, je ne dis pas justicier, mais le parquet de Dakar est en train de traquer la liberté d'expression et la liberté d'opinion. C'est pas normal. Je suis à l'aise pour le dire parce que ki nga xam ne mooy procureur de Dakar di Ibrahima Ndoye, dafa amoon ay jamono bu nekk procureur de Thiès, yoroon dossier bu important ba nga xamee ne xëy na Sénégal bari na ñi nga xamee ne booba am nañu ko ci mere, am nañu ko ci ŋàññ. Man booba citoyen simple, musuma toogoo, musuma koo gis, damaa jël sama téléphone woo ko, encouragé ko.
Encouragé ko, oui.
Au nom de la République et de l'état de droit. Kon tey man je suis à l'aise pour gis ni que bu defee lu dul noonu dama koy wax.
Très intéressant.
Xam nga moo tax ma ne deful lu dul noonu? Dañu bëgg a daggal Ousmane Sonko benn infraction à offense à Ousmane Sonko.
Waaw, ba ñëpp di laaj décret bi.
Non mais amul. Amul loi boobu amul. On veut détourner l'article 254 du code pénal pour dire offense à une personne exerçant tout ou partie des attributions du chef de l'État.
L'État, oui, Quand même.
loolu amul. Xam nga loolu, xam nga ban situation la amee? Mooy bu amee président intérimaire. Loolu lañ boobu disposition lañ ko mën a appliquer. Xam nga moo tax président intérimaire mooy ku nga xam ne day nekk chef d'État, mais amul attribution totale du chef d'État. Xam nga président intérimaire, xam nga lan la mënul? Mënut a changer gouvernement. Yaa ngi dégg? Mënut a dissoudre Assemblée nationale.
Bien sûr.
Kon nekk na chef d'État mais amul toutes les attributions. Pour protéger ku mel noonu moo tax ñu teg disposition boobu.
Tout à fait.
Mais tey boo nee kuy liggéey ak président wala ku président jox cër rek, am nga loolu.
Quand même.
Kon préfet ba nekk Pekes, boo ko tuddee kon war nañ laa dal sa kaw.
Ah oui. Dëgg la.
Il faut être logique.
Oui, absolument.
Donc loolu amul ci code pénal.
C'est ça.
Amul ci code pénal. Pourquoi le parquet applique? Et puis juste magistrat du siège dañ ko bañ ah. Jëkk nañ ko fi indi contre Badara kii ba Bah Diakhaté.
Ñu bàyyi waay.
Ñu bañ ko.
Ñu waay.
Ñu indi ko avec Moustapha Diakhaté, ñu leen loolu amul ci code pénal.
Ñu dindi ko, oui, absolument.
El Hadj Diouf ak avocat yi yàgg nañ ko yuuxu.
Bien sûr, chaque jour.
Ñu indi ko ak Bachir Fofana, tribunal leen loolu amul. Tey lu mel noonu moo bàyyi Abdou Nguer ci kaso bi.
Ci kaso bi,
Lu mel noonu moo bàyyi Badara Gadiaga ci kaso bi. Lu mel noonu moo bàyyi Assane Diouf ci kaso bi. C'est pas normal. Bis bu ñu fa toog, c'est une détention arbitraire. Bind naa ko du benn du ñaar, te il faut ñu dellu si suñu xel. Tey bu ko procureur day def te ñu xam ni que du yoon, le procureur général de la cour d'appel war na ko mën a recadrer, wala le ministre de la justice mën nañ def circulaire wala directive leen arrêté lii lii, parce que dañuy def réunion de coordination du parquet, c'est à ça que ça sert. Hebdomadairement, il y a une réunion de coordination du parquet au ministère de la justice. Mooy on a harmonisé la politique pénale des parquets. Kon bu ñu dikkee di seetaan la nga xamee du yoon, kon dañ cee gëmm seen bët wala ñoo ko santaane. Bu fekkee nag le ministre de la justice Ousmane Diagne moo ko santaane, moo bu dee moom moo ko sant procureur Ibrahima Ndoye, kon sant na ko la nga xamee ne moom bi mu nekkee procureur de Dakar, moom Ousmane Diagne, pendant plus de 5 ans, nekk procureur général de la cour d'appel, il n'a jamais usé d'une telle disposition. Kon la nga xam ne ba nga nekkee yor cër bi defoo ko woon, kon waroo koo sant sa beneen nawle ba nga xam ne moo la fa wuutu, ndax la nga doon bañ kon moo war na koo bañ.
C'est ça.
Donc kon loolu mooy indi ni politique pénale boobu ak njàpp mi dafa war a dakk. Te gis nga lu tax dafa war a dakk moo di toujours aussi dama bëgg ñuy respecter droit nit ki. Ku deful yoon war nañ dal ci sa kaw. Dañu wax ay reddition de compte. Je suis à l'aise pour parler de ça parce que aussi lu tax ma ne nañu respecter droit nit ki, dafa am procédure, cër ak àq ak yelleefam yi nga xam ne da nga ko war a matal, surtout lu jëm ci ab kaso. Kaso moo war a nekk dernier recours. Kon booy dugal nit ci kaso, da nga ko war a teg ci lu wér. Booy dugal nit ci kaso, da nga ko war a teg ci lu wér te sàmm ak àqam, parce que kaso jombul kenn.
Jombul.
Ñoom seen bopp war na leen doy tegtal.
Ah oui.
Ak kenn bopp war na ko doy tegtal.
Ah oui.
Kon boo fay def, da ngay def la nga xam ne xel mën na ko nangu.
C'est ça.
Tey nga jël, damay jox deux exemples. Tey boo jëlee par exemple ñi nekk ci kaso bi, ku ne wax na fi ni ay nit ñi nga xam ne dañoo feebar ba ay experts médicaux.
Bien sûr, ku ci mel ni Farba.
Ay Farba Ngom ak yooyu, ni que seen nekk ci kaso dëppoowul ak seen santé, nga bëgg ko bàyyi ci kaso bi. Bu dee ci sa loxo, looy wax?
Injustice lay gën a nuróol.
Bu dee ci sa kaso bi, looy wax? Lan nga soxla yow? Information judiciaire bu wér ba nga mën a àtte nit ki ci am ñoo ñoontal gi moo tax nga bëgg ko bàyyi ci kaso bi ba mu feebar doo ko faj. Est-ce que la xel mën na ko nangu? Pour man loolu dañ ciy war a taxaw. Nga jël yeneen dossier, Mansour Faye par exemple, dañ ko inculpé haute cour de justice, mandat de dépôt ko ba léegi mënuñu ay avocat mënuñu jot ordonnance d'inculpation bi ak la motivation pour mën ko attaquer même en justice. Depuis combien de mois mi ngi ci kaso bi? Mënuñu ko entendre au fond. Pourquoi mënuñu entendre nit ñi, xool ba xam li leen di jëñ wér na am wérul? Bu wéree, bu juge bi ne wér na, juge d'instruction yi ñu yóbbu leen ñu atte leen.
Tribunal dogal li muy dogal, bu ñu waree ñibbi ñu ñibbi seen kër, bu ñu waree des ci kaso bi des ci kaso bi. Pourquoi nga téye nit ñi, dugal leen ci kaso bi, fàtte seen dossier? Moo dal Khadim Ba.
Khadim Ba, oui.
Moo dal Khadim Ba.
Locafrique.
Procédure yi dul jeex, nga téye nit ki mu nekk ci kaso bi, te fekk nga xam ne am na garant de représentation. Ku investir ay milliards cim réew, am fa ay centaines d'emplois, dëkk fa, sa njaboot dëkk fa, mënoo dem fenn. Principe bi mooy dañ la war a bàyyi nga ñibbi sa kër. Continuer doxal say entreprise. Boo war dee wuy ji, waxtu sàngam nga wuy ji. Buñ la dee def bracelet électronique, def la bracelet électronique. Buñ la dee def leneen ak leneen, ñu def la ko.
Il y a d'autres alternatives.
Mais yooyu dafa ñooñantal nit ñi. Bëgg leen a toroxal moo tax ñuy def yu mel te gis nga lu tax ma koy wax. Xam nga tey ñi may wax ni ay Khadim Ba, musuma gisante moom, musuñoo toog. Ah, mais principe bi lay wax.
Mais absolument.
Ah, ak leneen ak leneen. Ah, Mansour Faye, musuñoo toog jataay lu dul xëy na mën naa ne tey laa mas a toog moom jataay ñu waxtaan. Ah, tey jii laa mas a toog moom jataay waxtaan. Mais y a des choses yoo xam ne dafa xel daf ko nanguwul. Xel daf ko nanguwul. Gis nga Karim Wade, biñ ko fi arrêté, cour de répression de l'enrichissement illicite, boobu Macky Sall moo nekk ci nguur gi. Amul lu ma ci waxul ni leen li ngeen di def c'est illégal. Défendre ko, bind ko, am ñu ma ci mere.
La constance.
Am na ñu ma ci mere.
C'est sur le principe que vous intervenez en fait, oui.
Man leen amul ñu ma ci merewul, amul luñ ci waxul woon. Ma ñu demee ba xam ni que la ma leen wax dëgg la, mujj nañu bàyyi Karim Wade te dañu mujj dindi CREI yi. Tey li ñu bañal Farba Ngom bi mooy war a génn dem kaso ji, mais am na fi jamonoy Macky Sall bi boobu Bourgi ñu toog ni xaw ma feebaroon na, xaw ma feebarul, jàppoon nañu feebar na, mais bañ ko évacuation sanitaire am taxawee, bari na Sénégalais yu contrôle loolu, bari na ñu nekkoon ci nguur gi contre loolu. Defe naa ne que ña jëloon engagement wala taxaw ci xar ci seen tànk tubéy ba bi boo génn réew mi, man ci laa bokk.
Ci nga bokk, oui.
Parce que jàpp naa ne ak yelleef doomu adama dañ ko war a respecter. Ki def nag def na, bu ko juge atte décision définitive ni condamné nañ ko, mu purger penam wala mu utiliser yeneen recours wala yeneen possibilités yi nga xam ne yoon may na ko.
Alors li dañuy gaawal ndax lu ñu dese bariwul. Alors il y a, yaa ngi doon wax léegi wàllu reddition des comptes ak ñu ci tudd lépp, c'est dans le cadre de la reddition des comptes, mais le juriste Amadou Ba bi bokk ci ñoom, il revient à la charge. Moom xam nga mooy joxe proposition yeeg yooyu noonu, waaye li ma jaaxal, li ci ëpp bu demee dañu koy da yoon da koy dàq. Mais bi mu mujj proposé, dafa ne wàllu reddition des comptes dafa war a egg ba ci nit ki bu faatoo sax ñu continuer di la toppee.
Waaw, mais xam nga loolu moo dul waxi nit. Parfois aussi boo yor nguur, da ngay ànd ak sam xel ak sa sago, parce que nag aussi léeg-léeg di wax ci turu état dafa am lu mu dafa am gravité. Tey waa Commission des droits de l'homme des Nations Unies, bu ñu déggee ni un vice-président de l'Assemblée nationale du Sénégal nee na dañu war a poursuivre pénalement ku dee, man réew la loolu dafa mas a am ci féodalité, jamonoy maamaat maamaat, loolu dafa mas a am. Ku dee kay dee nga, dañ la ñaanal Yàlla. Ku dee dee nga, mais loolu droit pénal daf ko nanguwul. C'est l'extinction des poursuites. Koy bu dikkee nga ne yow juriste nga, wala da nga ne démocrate nga, wala da ngay respecter droit de l'homme, nga bëgg a préconiser lu mel noonu. Li nga wax ni bu demee ñu bu demee. Course
Dama gis ne, waaw, dama gis ne bëri na ci ay proposé.
maa la ni Bu demee dina daanuwaat.
Déedéet.
Loolu non, mais mënul nekk.
Mais kon daan yi dina bëri de.
Mënut a nekk, c'est-à-dire que dafa am la xam da ko war a génne sa gémmiñ. Da nga ko war a génne sa gémmiñ parce que la muy yàq ci réew mi ak darajey réew mi moo ëpp la sa wax jooju. Mais Sénégal, buñ ko masee xam ci àddina bi, du koom-koom, du alalam, du lenn. Lu dul démocratie, liberté, stabilité, image bi muy renvoyé.
Sa stabilité, la démocratie, C'est ça.
Image boobu nag, boo ko xajamalee ba kenn doylootul Sénégal, day indi problème. Moo tax ma bëgg gars yi léeg-léeg bu ñuy wax, ñuy seetaat wax ji, di ko segg, di ko seggat. Mais aussi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñu bañ a topp yenn yi wax, yenn waxu dof yi, parce que yenn yi waxu dof laa ko mën tuddee. Il faut qu'on arrête certaines choses.
Important. Très bien. Alors doyen, ñu ñëw nag ci sunu domaine ñun ñi.